Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen xamal ne xanaa yéen a ngi may gis de, moom day mel ni damaa leer ci barkeb borom leer yi, Ahmadul Xadim, ci barkeb ki mu dénk leer yi, branché ko ci leer yi, muy leeral jàmm ñi di Cheikh Ibrahima Fall. Ah waaw, moom mbégte rek Fall. Baye Fall yi, Yaay Fall yi, mbégteel Bamba ak Maam Seera Fall la ñuy dund. Leen jox addee Bamba kenn la, Maam Seera Fall kenn la, kenn ki kennal kenn ci biir kenn ki lépp di kenn ki di jënd jëm yi taxawar lépp ñuy dakawaare ci ñoom. Ak ku bëggul Bamba nag bëgg nañ la ngir bëgg loola Bamba. Déggu leen ma de, ku bëggul Bamba ñun bëgg nañ la ngir bëgg loola Bamba. Ñëpp war a àndandoo bëgg Ahmadul Xadim, Bamba Xadim Rasul. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel waaye ci xeluwaay ci liggéeyal ñaari jëmu kenn yi, waaye gën leen a kennal fu ne waaye barke Maam Cheikh Fall. Su ko defee moom ñun mooy li may faral di wax rek, ñu ne nu ne la ñuy dikkee, waaye duñ dikkale kenn, ndax ñun ay Baay Faal lañ. Nu ne la ñuy dikkee, waaye du tax ñu dikkale kenn waaye. Waaw, du tax ñu dikkale kenn, ndax ñun ay Baay Faal lañ. Baay Faal du dikkale doomu at, du dikkale kenn moom. Tey day sax ci képp ku mu gis rek def ko ni sa bopp. Waaw, baa mu gënal la, waaw, sa bopp. Waaw, su ko defee kon gën a jàppante rek, gën a fonkante, gën a wóolante rek Fall. Tey sàngante sutura nag, barke Maam Seera Fall, ci barke mbalaan, waaw, aji kër sutura sutura si muy Yàlla suñu borom. Kon nag wasalaam rek, addiya jaa ngi noonu. Man damay bëgg di leen jox addiya rek. Waaw, kon nag waaw, Yàlla buñ faxasu ci addiya yi, Yàlla buñ faxasu ci addiya yi. Wasalaam point ak paccax.